Cheikh Sidi Mokhtar ñëwee nag àggale loolu. Kon ci biir loolu nag, sëriñ bi bi mu agsee, li nga xam ne njëkk na ko fay def mooy kër Sëriñ Touba bi ci Daaru Manaan. Waa Matlabul Fawzayni fekk Sëriñ Saliou santoon leen ko ba ca biir liggéey ba yàgg, mu yëkkati 500 million teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadou Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir, mu tàbbal ko ci liggéey bi mu àgg. Yëmut ci biir loola, ci njàmbaaram def na fa ñaari bâtiment yoo xam ne Sëriñ Ahmadou Mokhtar rakkam ji moo ko doon taxawu. Ñaari bâtiment yoo xam ne buñ ko doon natt tey ci wàllu àdduna, dañuy wax ne ci hôtel 5 étoiles la toll, mu ñàkk ci 1 milliard 700 millions yu ko ëpp. Kon sëriñ bi ci ñaari bâtiment yooyu def na ko ci biir kër Sëriñ Tuubaa. Ci wàllu leeral dëkk bi ak courant bi itam ñàkk na ci lu ëpp 300 millions. Ci wàllu forage yi itam ci njëlbeenam ci at yu jëkk yi def na ci lu ëpp 400 millions. Jumaay Tuubaa ji itam mu am lu mat juróom benn entreprise, benn bi mooy waa CSA, benn bi di société boo xam ne ab espagnol la, bi ci des ab italien, bi ci des ci allemand ak yeneen yoo xam ne ay Sénégal dañ ci wàllu yeesalaat jumaa ji ak étanchéité bi mu ci doon def ak marbre bi ak senn gi jumaa ji doon senn ak courant bi newoon ci jumaa ji lépp ñu dindi ko, soppi ko, def décoration biir gi ak bitti gi. Ci biir loolu def na ci lu ëpp 7 milliards. Kon loolu xam ngeen ne ak njàmbaaram kenn xamul ab waayam. Boole ci itam jumaay Masaalikul Jinaan, te yooyu yëpp itam keroog ba mu koy santaane dafa wax ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy jëwriñu liggéey bi. Sëriñ bi futti ko bàyyi ay itteem ne amatuma jenn soxla lu weesu sëriñ bi am lu bëgg, bàyyi këram, bàyyi léppam, di yendu ca barab ba te booba tëli na ko. Ndax ñun ñii di toll ci ndaw sax booba ñun dañuy sonn lottu, te moom boo xëyee day gën a sawar jàmbaar ne ca biir waaroo. Sëriñ bi daal di former benn commission boo xam ne commission technique la, ñor wàllu liggéey ba mooy dox ba nëgë ni Cheikh Mouhamadou Mountakha ci ndigalam moo ko samp. Kon mel na ne Cheikh Sidi Mokhtar junjoon na ne liggéey bi dana àgg, waaye ci loxoom lay sottee, ndax ku ko yéene woon loolu la. Liggéey boobu itam xam ngeen nam demee, ndax sëkk ba rek ñàkkoon na ci entreprise bi ba ko yoroon la mu njëkkoon wax demoon na ci 1 milliard 200, waaye ci seen waxaale dem na ba ci 800 millions sëkk ba rek. Micropay yi ëpp na 1 milliard. Boo xoolee la ci dem ca tabax demoon na ci lu ëpp 4 milliards. Boo xoolee finition bi la ci dem lépp ci wàllu bunt yi, fenêtre yi, sonorisation bi, ba ministre wax ne la ci des bëriwul, muy ñaari liggéey yépp bu ci ne ay lu la ci ëpp bu doon 100 mën nga ne 70 wala 80 yi jeex na, ñàkk na ca lu ëpp 10 milliards ak nangam. Kon sëriñ bi boo xoolee lim fu jëf ci biir yoon bi bokkut ak nag liggéeyu biir yi nga xam ne ñu ko doon def ëpp na 20 milliards. Kon loolu jëf la ju rëy yoo xam ne warees na ko kañ, warees na ko tagg. Te bokkut ak nag kër Serigne Touba yi nga xam ne santaane na ko, muy kër Serigne Touba gi nga xam ne mi ngi Daaru Manaan, am na juróomi kilifa yu mu fay liggéeyloo. Waa kër Cheikh Massamba Mbacké ña ngi ci liggéey ba sori na, waa kër Serigne Manoumbe Mbacké ña ngi ci liggéey ba, waa kër Cheikh Issa Diène ña ngi ci liggéey ba. Waa kër Serigne Aliou Lambaye liggéey bi nga xam ne Serigne bi santoon na leen ko te nekk ca moom itam tàbbi na ci biir. Waa kër Serigne Modou Abdoulaye Fall ñoom itam liggéey bi leen Serigne bi sant ak Serigne Bassirou Diop Ibnu Serigne Massamba Diop Samb moom àggal na ba jébbal liggéey Serigne bi ak Serigne Fallou Fall mu Serigne Abdou Sakour. Bokkut ak kërug ilipoor gi nga xam ne itam moo ko santaane woon ñu liggéey ko mu àgg, mu defarloo ko Serigne Cheikh Jëmb Fall xalif général Baye Fall. Ci biir réalisation yi nga xam ne Serigne bi def na ko ci dëkk bi di tàmbalee 2014 ci wàllu nattu dëkk bi, Serigne bi jot naa natt 20,000 parcelle ak 20,300.
Yoo xam ne natt na ko ci dëkk bi te lépp ci xaalisu boppam la ko jël fay ko. Bokkute nag naal yi nga xam ne sëriñ bi amoon ko ci daara Seexul Xadim, liggéey ya nga xam ne jot nañ ko faa def. Loolu lépp nag fi ko sëriñ bi tàmbalee liggéey bi fa mu tàmbalee ci njëlbeen ga ba ci mujj ga, lu ci ne laata sëriñ bi di ko tàmbali dafa am commission boo xam dafa def li ñuy wax appel d'offre. Appel d'offre ngeen koy xamee mooy woo entreprise yu bokkut ñu laaj ki ci gën a baax la njëkk. Commission boo xam ne seen yoon ñëw ci xool ko ba mu tegu ci yoon, mu am bureau contrôle ñooñu di ko saytu. Fa sëriñ bi tàmbalee liggéey ba fii mu ne itam mboolem lu ci génn ci dërëm, facture ba mu àndal ak chèque ba lépp ma ngi ci kër sëriñ bi, amut lenn loo xam ne am lante nee na ca. Te sëriñ bi kon moom dafa maanu, ndax loo xam ne taalibe yi bañ la ko jox na Cheikh Mouhamadou Mamoun Dar Salaam daa def rek di yëkkat almet teg ci. Damay wax ne taalibe laaj ñuy rusi te soxlawuñu xam fu ñu ko def, waaye moom nag lu ko nit mas a def rek jox rek dafa na ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Kon yàlla na ko suñu borom doole ay leer te taas suñu ci barkeem. Sëriñ bii nga xam ne moo fi ne tey nag, suñu kilifa bu baax ga dafa waxoon ne ma nga ne la ñuy wax ko ami bët, ma nga ne waaye ko amuti bët moom mënta wax ne du gis. Cheikh Mouhamadou Mountakha taxawaayam àdduna sépp ñëpp sépp xam nañ ko, ndax ba mu jugee rek ni mu ko leerale boppam dafa jël léppam jox ko Yàlla, jox ko Serigne Touba, topp ci ginnaaw ay kilifaam. Amutu bëgg, amutu bañ. Jataay bii ku ko xam ku ne xam ne mosu koo sooraale, mosu koo bëgg. Dama daay yéem di wax ne moom laa gis ci koo xam ne bëggu cëru àdduna, muy lu leer loo xam ne du lu muy wax sax, waaye danga koy dund ak moom xam ko. Kon xel yëpp war naa dal, njort yëpp war naa rafet, yëpp naan boo xam ne Cheikh Sidi Mokhtar amoon na ko, yàlla na ko àggale. Am na rek naal yi boppam bu ci àggee dana ko wax, ndax kilifa kenn du ko jiitu, te moom moo am ndigal lu wax. Li ñuy wax lépp dañ doon leeral ci bëgg-bëggam, am nay xalaati boppam, ndax moom ñëpp xam nañ ni mel, te lu fi sëriñ bi ma sa def rek moo nekk jëwriñ ja, jiitu ja ba ndam yii yëpp mën a am. Kon ñu ngi ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba jataay bii di jataayu Serigne Touba, li mu yéene liggéey Serigne Touba ci diggam ak nit ñi, yéene ko ci diggam ak ñi mu bokkal Serigne Touba, te fas yéene nee na du réer ak ñoom ci lenn. Li mu yéene ci liggéeyal Serigne Touba ci taalibe bi, yéene ko ci réew mi, yàlla ko suñu borom rek kàttanu wér mu àggale ko ci jàmm, te suñu borom tàbbal ñu ci ñaanu Serigne Touba gi ne adxaltu nafsi wa jamiha ahli fi jaybi afdali.
لك.